Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu waaye jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, di beral nuyoo jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di leen ndokkeel, di ndokkeel suñ bopp ci weeru tedd wi ñu nekk, waaye nekk ci fan yu mujj yi, fukki fan yi nga xam ne fukki fan yi ngëneel la, te mooy fukki fan yi mujj ci weeru koor, di fan yoo xamante ne fan yi yiw la. Boo doon wax ne weeru koor am na ab xol, da ngay wax ne xol bi mooy fukki fan yu mujj yi. Boo doon wax ne weeru koor daa am sirru bu ci nekk, da nga naan sirru bi mi ngi ci fukki fan yu mujj yi, ndax dayo bu mu am ak wàccuwaay boo xam ne borom bi subxanahu wa taala jox na ko ko ci biir fukki fan yooyu laylatul xadr nekk ci, waaye beneen sunna nekkaat ci biir boo xamante ne mooy azaka muddum koor. Beneen sunna nekkaat ci itam mooy jullik ayit ak ya nga xam ne moo ca aju. Nga xam ne bu doon gan la guñ doon teeru, waxoon naa ci gan gi biñ koy teeru ak niñ ko doon teeroo, di ko tatagal, ubbil ko suñu bunt, di ko xaar. Gan gi ñëw na, gane si ñu, def na fi ay fan ba mi ngi tàggoo. Mi ngi tàggoo, bu doon nita mi ngi dajale ay bagaasam, mi ngi fóotlu ay yéreem, ñi ngi koy waajal yóbbal yiñ koy wutal ngir nag mu yóbbaale ko. Waaye sërica yim ñu indaale loon ak yim doon def si ci ñun, ku ko doon defee nim ko sante, war naa tàmbulee def ci yow ay jeexital, war naa tàmbulee def ci yow ay jeexital. Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne koor gi du dem rek ñu yëg ne dañ doon xiif ak a mar, waaye dañuy yëg ne am na luñ ci doon jàngi. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na suñu borom subxanahu wa taala dafa wax ne koo xam ne koor doxut digganteem ak wax lu bon ak def ko, suñ borom amut soxla ci kooram gi, maanaam suñ borom amut soxla ci bàyyi lekk ak bàyyi naan, loolu dong taxut yàlla di ñu woorloo. Waaye yëg-yëg bi mu ñu doon yëgloo, yëg-yëg boobu la bëgg mu continuer, te loolu lañ doon jàng. Te booy tàmm tàmmlu dara, ay fan yiñ ko tàmm tàmmlu yëpp ba agsi fii, war nañoo toll nag ci tàmm ko mu war a def jeexital ci ñun. Moo tax weeru koor wi nga xam ne weeru yiw la, Weeru barke la. Weer la woo xam ne ñu ngi ñu ciy fulal suñuy jëf yu baax. Weer woo xam ne yërmandey borom bi subxanahu wa taala day wàcc ci jaam ñi, aw yiwam bari lool tasaaroo. Suñ borom di ci jéggale ay bàkkaar. Suñu borom subxanahu wa taala di ci goreel aw nit ca sawara. Fukki fan yu mujj yi nga xam ne fukki fan yi gore ca sawara la, suñu borom ci fukki fan yi baale la nekk. Nga xam ne day baale di baale di baale ba wax nañ ne sax léeg-léeg mu baal nit, malaaka yi bu doon am nañ kàddu ci suñu borom dañ ko naan yàlla kii diw la di, ndax mel ne dañuy xalaat ni kii moom ndax war naa mérito njéggal loolu, ndax taxawaayam bu ñàkk am solo. Waaye fukki fan yi fukki fan yi goreel ci sawara la. Waxoon naa nag ne jaam bi moom lépp lu mu bëgg yàlla defal ko ko, wala nu mu bëgg yàlla def ko, na ko tàmbalee def ñi mu tane. Ku bëgg yàlla yërëm la, na nga amee jikko yërmande tey yërëm jaamam ñi, ndax yàlla daa fonk jaamam ñi, daa bëgg ku ko yërëmal jaamam ñi. Ku bëgg yàlla suturaal la, na ngay suturaal jaamam ñi, ndax borom bi subxanahu wa taala daa bëgg ñuy suturaalante. Moom nag mooy aji suturaale ju mag gi, moo tax ku suturaal jaamam ñi mu suturaal la. Waaye ku bëgg suñ borom goreel la ci sawara, libéré la, jaamam ñi itam na nga leen di libéré, bul nekk koo xam ne contrainte lay doon ci ñoom. Maanaam tey am na koo xamante ne boo moytul yaa ko tee ñëw ci marché bi, ndax bor bum la ameel te mënu laa fay. Bor bum la ameel te mënu laa fay. Boo moytul bu dee mbokk gi yaa tax mënta ñëw ci ngénte li wala mënta ñëw ci xew wi, ndax fu ngeen jaar ci ay rëcc-rëcc, loolu nekk lu jafe sa digganteeg moom. Borom bi subxanahu wa taala ci fani goreel jaam ñi la nekk, goreelal sa diggante kooku. Maanaam woo ko ba mu ñëw, fa nga bindoon bor ba nga xotti ko, ne ko maag yow ak yàlla demal jéggal naa la. Day mel ne am na lu nekkoon ci ak doxam, ndax goreel ak doq rek mooy goreel ab jaam. Waaye nit léeg-léeg mu yenu ci ay àq wala ay xat-xat yoo xamante ne tee na koo yaatu ci penc mi, ni nga xamante ne ab jaamit daa am rek yum sëñut ndaxub sangam, kiitim am na yu mënut ndax li dox sa digganteeg moom. Am na koo xam ne barabu liggéeyukaay bi dafa xat lool, ndax yéen ñaar yéen a juboowut te seen xuloo bi yàgg na, ngeen tongoo. Ndax daa am ñoo xam ne dañoo mën a tongoo, ñoom dañoo mën a merante 20 at mën nañ la koy tongu de la romb gauche droite. Du jikkoy jullit nag, du jikkoy jullit. Mer moom borom bi da koo mooñaale nit, nit dana mer, waaye jàmbaar dëgg mooy koo xam ne bu meree nag mën a maîtriser am meram. Te daa bokk ci am personnalité, boo meree li nga war a faj nga faj ko, bu dee looy wax la nga wax ko ci na nga ko war a waxe, bu dee looy jëf la nga jëf ko ci na nga ko war a jëfe, bu jàllee nag nga fàtte ko te jàll ci leneen. Waaye téye ko ŋànk ko rek siisu, waaw, nekk ca rek fas ko yéenee faatuwaale, loolu baaxut te dalay xañ tiyaabay koor. Ndax alayhi salaatu wasalaam nee na ñaar ñu tongoo ba duñu nuyoonte te dooni jullit, buñ jullee wala ñu woor wala ñu def jëf ju baax, suñ borom danaan tegal ne lu dul ne seen diggante dafa jagaat ba ñu tuddantewaat wala ñu juboowaat. Moo tax ñaare damay faral di wax ne nekk ay xarit moom du far force, ndax ñu seeni jikko yam teñ bëgg a ànd ñooy mën a ànd. Waaye nag àq yi nga xamante ne da ngaa xam ne moomoo ko, waaye diggante nit ak nit la, àq yooyu moom mere nit bu mu tee nga jox ko ko, mooy àqu nuyu ko, àq bu la nuyoo nga fay ko, àq bu la laajee nga tontu ko, boo amee loo koy wax nga wax ko ko, bu feebaree nga seeti ko, bu amee xewu bànneex nga ndokkeel ko, bu amee xewu naqar nga masawu ko. Leneen li ci des nag suñ mbiri boppa moom, suñ mbiri boppa loolu moom forcé wuñ la ko, ndax kon mu diis ci yow. Ala kulli xaal, ki bëgg borom bi subxanahu wa taala jéggal ko, libéré ko ci fukki fan yu mujj yi, moom itam na xool nag ñi nga xamante ne nii am na lu dox si digganteeg ñoom, amal oyofu jéem koo dindi. Seytaane nag danaan la bu ko fi defee. Seytaane baaxut, ku bon la, ku bon la. Moom dafa mën a jayaate ba pare da lay ñëgloo rek, da lay ñëgloo. Yaay mag, kii di xale bu ndaw, nga demaat di ko dabu jiwaat. Mo kii lum la ëppule, lim la def lépp, nga nar a jël sa téléphone bi di ko woo. Man de boo ko message yaa ma gën a ñàkk fayda man. Mo yow de xanaa nag kii da ngaa fàtte lim la def, wala nu ko nit ñi di gisee. Seytaane yu mel nii rek la lay wax ba dox sa digganteeg moom. Waaye na nga ko jànni, na nga ko jànni. Seytaane ku ñuy femm la, ku ñuy jànni la.
Ku ñuy jànni la. Waaye yëg ne da ngay wut tiyaaba dala koy jaral. Am na koo xam ne mën naa wut tiyaaba ci fànn yëpp, waaye maslaxa gi dox digganteem ak nit moom léeg-léeg wut ca tiyaaba day jafe. Dëgg la, ak dëggu moom day dàq di reetaan te fekk kontaanu, wala di jooy te fekk da ngaa kontaan. Am na ci nit ñi nag ñoo xam ne moom xaw tuuti kon nga ne doo xam naa fekk nga koy tudde, nañ ma baal, wala ak ñàkk dëggu lay doon. Ndax li ñuy wone ak liñ fas daa wuute. Lislaam bëggut loolu, bëggut loolu. Waaye yow mi bëgg jàmm moom ku la ca woo wuyul. Am na koo xam ne mën naa dégg waxtaan wi wala waxtaan yi ko jiitu wala waxtaan wu ko ëpp kàddu ci moom, mu fas yéenee baalu ji nit. Nit ku la woo ne la jéggal ma, jéggal ko te yàlla tax. Ku la tàllal loxob jàmm ne la kaay ñu jàmmoo, jàmmool ak moom te yàlla tax. Waaw, ab jullit moroomum jullitam du ko woo ci jàmmoo muy seereeti ay détails. Jàmmool dëgg la nag, am na ñoo xam ne tooñ yi ñu leen tooñ daa rëy, lañ leen def daa rëy, dafa metti, waaye ci la ñuy natte sa grandeur, ci la ñuy natte sa mage, ci la ñuy natte sa tolluwaay. Te nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ñu yàlla royloo. Keroog ba mu ñëwee Màkka, waa Màkka lu ne def nañ ko ko, rey nañ ay taalibeem ci kanamam, jàpp jigéen, takk tànk bi ak buum, takk ci gëléem, takk bii takk ci gëléem, dàq gëléem yi, gune jëm ci wet, mu faatu faatin wu ñaaw ci kanamam. Fekk nañ ko muy julli wala sëgg di ñaan boroomam, ñu sotti ko sébburitu gëléem. Tongo nañ ko lu mat at wala ñaari at yoo xam ne jaayante wuñu ak moom, jëndante wuñu ak moom. Wooye nañ ko ab dof, wooye nañ ko ku dul wax dëgg, wooye nañ ko ab njabarkat, wooye nañ ko ab taaxuraankat. Fekki nañ ko Madina xeex ak moom, rey nañ sax ay àndandoom. Waaye keroog ba suñ borom subxanahu wa taala defalee ko kàttan, defal ko doole, mu wëlbatiku dellu si Màkka, ba mu jàkkaarloog ña ko doon def loola, bañ ko waxee ne ko loo ñuy def, wala mu ne leen bañ ko ne, ba mu ne leen lu ngeen yaakaar ne moom laa leen di def, dañ ko ne lu baax rek nga ñu mën a def, ndax yow lu baax nga am. Mu ne leen dem leen, jéggal naa leen. Mbokk yi, loolu dañ koy roy. Maanaam nit ki moom ñu tooñ ko mu fayu moom daa mel ne ñëpp ko man. Li jafe kay mooy nit tooñ la, nit dog la, nit def la jëf ju warut, ñëpp di ko gis ci penc mi, ba noppi nag nga bësanteeg sa bakkan, bësanteeg sa xol, jëllale, baal ko. Te loolu daa bokk ci liñ doon jàng ci koor gi. Loolu daa bokk ci liñ doon jàng ci koor gi. Moo tax ñu ne bu nit ñëwee saaga la wala mu xas la ci bëccëgu weeru koor, na nga ko wax ne ko damaa woor. Li muy tegtale mooy damaa ne ci programme wut tiyaaba, nekkuma ci programme saaganteeg fayu ay saaga. Ala kulli xaal, loolu daa bokk ci li ñuy jàngi ci fukki fan yu mujj yi, ndax ci la ñuy wute njéggaluk borom bi subxanahu wa taala. Yal nañu boole jéggal, yal nañu boole jéggal. Mbokk yi, kon ñu profité ci weeru koor gi rafetal suñ diggante yi, rafetal suñ diggante yi. Waaye nag ñu profité itam rëccu, rëccu, rëccu mooy doomu aadama lu mu def ci lu baax ci jamonoy def lu baax, lu jëf ja rëy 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 rëy, na yëg ne ëllëg yawmal xiyaam buñ ko ko fayee mu rëccu lu tax gënul woon a jëf. Dana rëccu lu tax gënu ma woon a saraxe. Am na koo xamante ne li nga jote saraxe ci koor gi ak lu mu tuuti tuuti, yawmal xiyaam buñ la ko juugalee ban la tiyaaba jaa ngi nii, nga ne su ma yëgoon gën a tibb sama alal ja joxe ko te yàlla tax. Am na koo xamante ne nii bu ko borom bi nee baal naa la ndax dangaa baale woon ci àdduna, dana yëg bànneex ci xolam ak rëy ci xolam goo xamante ne danaan su ma yëgoon baale. Te nit dana baal nit te yàlla tax, yàlla ne ko baal naa la ndax li nga baale tama tax. Nit dana suturaal nit te yàlla tax, yàlla ne ko suturaal naa la ndax li nga suturaal kii tama tax. Te suturas yàlla li ci neex mooy yëmut ci ab sag bu bañ a xaaweeku ci àdduna, waaye suturas yàlla ab sag da dul xaaweeku ci àdduna, du xaaweeku saw àjjana alaxira. Sag bu xaaweeku, sutura su xaaweeku ëllëg yowmal xiyaam mooy jëm sawara. Gor ñëpp taxaw, ñu jiital la, rungu la, boole la ca groupe ba jëm sawara, foofa la gàcce mën a yem. Nga geesu di xiin xiini ñu seen la, xam ne yow mi yaa nekkoon àdduna, waaye tey fële nga jëm. Borom bi subxanahu wa taala nag bu la suturaalee ni waa àdduna ñàkkoon a xamee say sikk, te moo ne am nga ko, am nga ko. Léeg-léeg ñuy tagg nit li ma xam ci boppam, wallahi gàcce lay am, day rus ndax li mu xam ci jëmmi boppam ci ay sikk, waaye yàlla suturaal ko ba ñi ko wër ñëpp xamuñu sikkam yooyu. Ñi la wër ñëpp xamuñu sa sikk yi, ñu lay tagg Di la kañ, di la bàkk, borom bi subxanahu wa taala moo la suturaal. Gis nga boo fa jógee di xaawi suturas nit naan diw yéen a ko xamut, yow it dañ laa xamut di, yow it dañ laa xamut. Te da ngay gis koo xamante ne lim naan diw yéen a ko xamut, wala ko def njuumte, njuumte ya feeñ mu cay bànneexu, def nga lu raw lim def, waaye borom bi subxanahu wa taala moo la suturaale noonu. Kon ñetti fukk yi ci koor gi nga xam ne yu njëkk ya daa nekkoon yërmande, da nga ko cay jàng te yërëme, ndax yonent bi nee na ku dul yërëme kenn du la yërëm. Yeneen fukk yi ci digg bi te nekkoon fukki fan yi njéggal te moo ëmbaale sutura, da nga koy jikkowoo, ndax ku suturaal nit ñi borom bi suturaal la. Waaye fukki fan yi ñu nekk te mooy fukki fan yi borom bi di goreel ci sawara, yal nañu ca boole. Sawara daal moom yàlla buñ déggum riiram, yàlla buñ ko gis, yàlla buñ gis ku fa jëm. Waaye nag da ngay libéré fii itam àdduna ba bañ a dunduloo nit sawara, maanaam di dund ci àdduna ba noppi di dunduloo nit ñi jahannama, moom mën naa tax doo mucc ci jahannama. Maanaam doon contrainte ci nit ñi nga xamante ne am na koo xam ne biig nelawut, daa fanaane xoole ba bët set, te yaa tax, yaa ko napp wala yaa ko menacé, wala sa làmmiñ wi la ragal, wala li ma la xamal su ma ko waxoon, wala fu mu la gisee aw fitam di tëf tëfi, loolu gënut borom bi subxanahu wa taala bëggeewu ko noonu. Mbokk yi, weeru koor waa ngi dem, weeru koor waa ngi dem, yal nañu fi bàyyi buy dellusiwaat, yal nañu fi fekk. Weeru teraanga waa ngi dem, weeru xéewal waa ngi dem, weer wi nga xam ne kuy réccu lu taxoon gënumaa jëf yu baax ba mu gën a bari mooy ci weeru koor fekk dëgg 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 te góorgóorlu wut ci ay jëfam. Moo tax buñ demoon ba ci fukki fan yu mujj yi, ñu baax ña tàmbulee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma gën ñëpp ak ña ko doon roy te mooy asalafu saalix, dañ daan gën a yokk seeni jëf yu baax ci jamono jii. Luñ daan def benn dañ koy gën a yokk, ndax dañ naan occasion baa ngi bëgg a jeex. Walladina yu'tuuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Foofu lañ nekkoon ñoom. Waaw, la leen yàlla wërsëgal dañ koy joxe, waaye fuñ toll seen xol yaa ngay rëng-rëngi, waaye di bàyyi xel seen borom subhanahu wa taala. Weeru koor bu nekkee di tàggoo, bu doon ak gan la, da ngay yëg ne aw yiwu baree nga nee di dem. Waaye nag nan laay def nag ba tàggatoo ak moom ci ay jëf yu baax yoo xam ne day jegeel jaam bi boroomam subhanahu wa taala, day jegeel jaam bi subhanahu wa taala. Mu bokk ca yooya góorgóorlu gi ngay góorgóorlu ci bari looy def istixfaar. Fukki fan yi say jaamu yàlla na ci istixfaar ëpp ci say werd. Astaxfirullah yena bari, na ngay jéggulu sa borom subhanahu wa taala te ñaan mu jéggal la. Yal nañu boole jéggal. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko sayyidatuna Aïcha waxee ne ko bu bisu laylatul xadr ñëwee gan ñaan laa koy ñaan, laay ñaan wala lan laay wax, lam ko wax mooy baati jéggulu borom bi. Yàlla yow day ab baalekat nga, ab baalekat nga, ku bëgg di baale nga, maa ngi lay ñaan nga baal ma. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Waaw, yàlla ab baalekat nga. Allahu akbar, baale dalaa neex, maa ngi lay ñaan nga baal ma. Loolu day tegtale ne taqoo istixfaar daa bokk ci orientation yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe. Ki julli ba sëlmal dañ koy wax mu def istixfaar ñetti yoon, ndax loolu daa bokk ci melokaanu ñu ragal yàlla ñi. Ñi ragal borom bi subxanahu wa taala ñoom day dañuy jéggulu seen borom, moo xam ci fajar yi la, ci njëli waxtu wi, ginnaaw biñ defee seen ay xiyaamu layli ba noppi, waaw, biñ jullee guddi, wala ñu def seeni nawaafil, wala ñu jàng alquran, dañ cay boole nag di jéggulu seen borom. Kaanu xalilan min al-layli maa yahja'uun wa bil asxaari hum yastaxfiruun. Waaw, borom bi subxanahu wa taala nee na gaaña ñu baax ñooñee, jàmbaar yi nga xamante ne ñoom day dañ doon xeeñ sama ngërëm, ñoom de guddi gi tuuti lañ ci daan nelaw, tuuti lañ ci daan nelaw, dañuy fanaane naafila, waaye bu waxtu wu njël jotee muy waxtu wi ñu jóg nag di jéggulu seen borom subxanahu wa taala. Ñu ngay wax astaxfirullah, astaxfirullah, astaxfirullah. Am na ñoo xam ne ay lim lañ ci am yu ñu def. Am na nag, am na ñoo xamante ne dañuy def ba sonn bàyyi, Am ñoo xam ne ña nga ca laa ilaha illa anta ja subhanaka inni kuntu min azalimin. Am na ñoo xam ne ñu ngi ca sayyidul istixfaar, nga xam ne bu ko nit ki waxee borom bi jéggal ko ay bàkkaaram yépp, donte daa tolloon ne duusi géej gi, te mooy allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sanaxtu abuhu laka bi nicmatika alayya wa abuhu bi dhanbi faxfir lii fa innahu laa yaxfiru dhunuba illa anta. Allahu akbar. Mbokk yi, loolu mooy sayyidul istixfaar, maanaam jéggulu yàlla yi. Nee nañ boobu mooy seenub sang, moo ca gën a rëy, mooy bi gën a rëy ci jéggulu yàlla yi. Waaw, xumma danaa la ko defal ab audio am déet, ndax audio yi ma tàmbali woon yëpp ndeysaan xataayu bis beeg ni mu demee tax na da nga koy envoyé lim bu bari, waaye da ngay gis ne lim bu baree bari day des boo xam ne yónnee woo leen ko. Te kat léeg-léeg sax nit ñàkk cee jot, wala da nga caa àggut mu mer, wala mu bind message boo xamante ne message bu ñagas lay doon. Te damay bëgg koo partager ak yéen rek, moo tax du ma ko bëgg a waxtaan daal di jóg dem, waaye ñu waxtaan ko ba noppi joxe suñu numéro te yàlla tax, di ko jéem a bokkaat ak nit ñi te yàlla tax. Kon ma jaaraat ci ñu àndandoo wax ko. Boo ko mokkalee, boo ko mokkalul yëpp, yàlla nañ ci am ngërëmul borom bi subxanahu wa taala, yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne danañu jéggal. Waaye fukki fan yu mujj yi ak njëlug tey gii, yàlla nañ ci dajee njéggalul borom bi subxanahu wa taala. Mbokk yi, bu weeru koor di tàggoo, fan yi fan yi jéggalu borom bi la. Ñaan gi ma waxoon léegi te mooy allahumma innaka afuwun, am na riwaaye boo xam ne karimun da caa am, tuhibbul afwa fa'fu anni. Am na ñuy wax fa'fu anna, yëpp a baax. Nanga ko boole ci say yëngutu te boole ko ci yi nga xam ne danga koy jëfandikoo. Na bari ba incha allahu taala fukki fan yi di jeex, lu baax la. Waaye wax naa ne la fukki fan yu mujj yi na nga ci taxoo istixfaar. Ci laa la waxe léegi sayyidul istixfaar, ma baamuwaat ko, bu ma waxee nga wax allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sanaxtu abuhu laka bi nixmatika alayya wa abu'u bi dhanbi faxfir li fa innahu laa yaxfiru dhunuba illa anta. Est-ce que fa innahu laa yaxfiru dhunuba illa anta. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaan gi de ku ko wax ñu jéggal la say bakkaar. Mbokk yi, fukki fan yi mujj ci weeru koor laa lay wax ne la na bokk ci li ngay baril mooy istixfaar. Danaa ko jéem a partagé waat sama kemtalaayal kàttan. Yal nañu yàlla may taw féexi ñu man koo gën a yaatal ak yéen ñi nga xam ne yittewoo ngeen ko, ndax liñ ko jot a def ci ay audio yónnee ko itam bari na. Suñu numéro WhatsApp biñ leen koy yónnee mooy 77 439 04 07, 77 439 04 07. Appel bi mën nañ ko mën a bañ a jël ci waxtu wi, waaye boo bàyyee message ci WhatsApp bi, bu banee doon audio it na doon audio bu gàtt rek, maa ngi jéggalu, danañ mën a jàpp audio bi daal la koy yónnee ci li ñu am ak feex ci waxtu wi. Waaye bokk na ci fukki fan yu mujj yi mooy xër nag, xër ci sàkku njéggalu borom bi. Maanaam ni ngay sàkkoo istixfaar di wax astaxfirullah, noonu ngay ñaane di jéggalu sa borom, di jéggalu sa borom al afu. Waaw, xam nga say bàkkaar, na nga ko tuub, na nga ko bàyyi, na nga ko bàyyi, dañ ci ba set wecc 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 wecc. Bàkkaar moom kuy tuub da nga koy bàyyi, waaye nag sax nag ci di jéggalu borom bi subhaanahu wa taala. Buñ yàlla mayee ñu dund ba suba, Yal nañu Yàlla may ñu dund ba subaak jàmm te weesu ko. Danaa wéyal tomb waxtaan wi, dellu siwaat ci ñaan yi, waaye dellu siwaat it ci jéggulu borom bi subhaanahu wa taala ak yi nga xamante ne moo ci nekk. Ñoo ngi leen di jaajëfal, ñoo ngi leen di ndokkeel te di leen ñaanal, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu sunu koor, waaye nangul ñu sunuy julli, nangul ñu sunuy sarax te nangul leen. Yàlla defal leen jàmm te defal ñu ko, defal leen sutura, defal ñu ko, defal ñu jàmme àdduna, defal ñu sutura àllaaxira. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.